Jërëjëf Ablaye Diop. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp, di am yaakaar ni daal di ngeen dund njeextal ay bés bu am solo. Di leen ñaanal it ayu bés bu bees bi nuy dugg, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabil alamin, mu doon ayu bésu jàmm ak salaam ak xéewal ak dara ne ci poos yi. Am na solo. Docteur Ousmane Gueye, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar, El Hadj Assane.
Jërëjëf Gueye. Professeur Daouda Ndiaye mu ngi ci ligne bi moom it, ñu koy ziar. Sëñ Ndiaye.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu, di ziar suma mag docteur Ousmane ak ñi ñuy déglu ñëpp suba teel.
Jërëjëf docteur Ousmane. Xam naa altine ju ne rek ni ñu koy faral di defee, waslu ci àq, bañ a fàtte ne mbas maa ngi fi ba tey, donte Sénégal macha Allah yëf yi moom wàcc na fi bu baax, waaye wàllu sensibilisation moom xam naa ni ku amul kàttanu malaaka, ndax nit ñaa ngi meeting, ñu ngi daje, geste barrière rek, distanciation kenn waxatu ko. Li des rek mooy fexe ñu ñàkku ji.
Tout à fait, tout à fait. El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi yëpp ak auditrices yi. Nuyu professeur Daouda. Di rafetlu toujours émission bi.
Jërëjëf.
Comme ni nga ko waxee rek, bu ñu tay nañu continuer, parce que xam nga fan yi ci gannaaw waxoon nañ ko, meeting yi ak yooyu. Ah, na nit ñi takk seen masque, mais militants yi nañ dem vacciné wu. Defe naa loolu moo am solo. Xam nga boo gisee tey jii, man damay jël toujours biti réew, exemple ci biti réew. Ñoom daanaka fi mu ne nii mbir mi commencé waat na takkar naa ci yenn dëkk yi. Gis nañu Américains yi dem nañ bay autoriser troisième dose. Waaw, donc xam nga loolu wane na ni vraiment mbas maa ngi ci àdduna gi, te mbas mi bu nekkee ci benn continent wala nekk ci benn dëkk rek, yow sa dëkk rëccul. Voilà, donc par conséquent lu am solo tey jii moom mooy, même bu fekkee damay wax nii rek, même bu fekkee masque yi takkuñu ko ak noonu, te war nañ ko takk normalement, war nañ ko takk, kenn waru ko bàyyi. Mais comme ñàkk maa ngi fii, dose yaa ngi fii, point de vaccination yaa ngi fii, na nit ñi dem ñàkku ji. Defe naa loolu vraiment loo wax lu ne te waxoon na nit ñi dem vacciné wu, sensibiliser wu.
Looloo jiitu.
Waaw, joxewoo bonne information. Je crois que loolu lu am solo la.
Bi ci topp mooy surveillance bi ci wàllu frontières yi, parce que comme mu ngi Europe foofu moom, buñ ci wàllu surveillance bi, buñ ci boolee maslaa rek, parce que xalaatuñu sax mbas mi duggaat fii ak comportement yi nu gis.
Moo tax comité national bi, comité national gestion des épidémies, saa su ne seen réunion altine yi ñuy def, dañ koy gën a biral, surtout impliquer les médecins chefs de région. Médecins chefs de région yi impliqué seen médecin chef district yi, surtout ñu nekk ci zone frontalière yi. Continuer li ñu daan def, dem di sensibiliser, di waxtaan, di créer ay jotaay, ñu toog ak force de l'ordre yi ak waa santé, waa eaux et forêt, waa douane. Ñëpp toog waxtaan ak chef de village yi, wax leen oto yi dugg di génn ak au niveau des aéroports, au niveau des ports yooyu, côté boobu vraiment amuñ ci kii, mais terrestre bi surtout nañ toog di gën a waxtaan, oto yi dugg di génn, nañu takk seen masque, xool même bu fekkee ñun tey passe sanitaire bi c'est pas obligatoire, mais nañu xool ni ñi sensibiliser leen pour ñu vacciner wu, que kuy dugg Sénégal mu vacciné wu, kuy génne tam na vacciné wu. Je crois que loolu lu am solo la, nit ñi mën nañ ko def au niveau des postes frontaliers. Di waxtaan, daan nañ ko def, ñu ngi koy continuer def, te gis naa ne CNG ba léegi mu ngi ñaax médecin chef région yi au niveau des 14 régions pour surtout ñu nekk ci porte d'entrée yi. Yi gën a waxtaan ak population bi, loolu lu am solo la, parce que vaccination bi tey, elle est devenue incontournable.
Mais maintenant dañuy xaw a raté yenn occasion yi, parce que bu ñu nee sensibilisation, rawatina fu ñu parvenir dajale ay junni junni doomu aadama, maa ngi xalaat waa Yewwi Askan Wi démb, maa ngi xalaat wàllu xadara yi ñu fi amal, yooyu yëpp ay occasion la yoo xamante ni, parce que loo ci mënti dégg nag, bu ñu wérul duñ ko tal. Kon kay la ñu waroon jiital mooy occasion bu ñu teewee ñu continuer sensibiliser. Yéen seen poste rapproché yi ngeen wax par rapport à la vaccination, ñu fexe ba loolu jiitu ci bépp ndaje, parce que bu dee ay nit yu xelu lanu, lépp luñ fi tal ba ci julli gi rek daa fekk ñu am jàmm.
El Hadj Assane, loolu lu am solo la, parce que dama ne li ngay def nii tey jii, chaque lundi, chaque jour nga wax ci mbas mi. Tey jii chaque organisation, muy organisation politique, muy organisation société civile ak muy organisation religieuse, war nañ mën a jël benn minute rek ci discours ne nit ñi nañ vacciné wu. Waaw, je crois que loolu bu ñu ko defee rek, vraiment dinañ dimbali l'État, dinañ dimbali Sénégal mu mucc ci mbas mi. Je crois que loolu li nga wax ni c'est fondamental. Réunion bu nekk, rencontre bu ne, bu regroupé wu, même bu dee cinq personnes la, na kenn jël kàddu ne ah, mbas mi de naam Wàññeeku na bu baax Sénégal. Ñu ngi jaajëfal corps médical, ñu ngi jaajëfal état, ñu ngi jaajëfal ñëpp ñu ci dugal seen loxo. Mais ba léegi mu ngi ci àdduna. Kon bu nekkee àdduna ba léegi, ñun rëccuñu. Bu ñu rëccul nag, nañ góorgóorlu fagaru. Fagaru gi moom amul leneen lu ci ne mooy takk masque, mooy vacciné wu. Surtout tey jamono ñu toll ni, vaccination moom mooy premier li ñu war a mën a def.
Am na solo.
Waaw, loolu c'est fondamental.
Très bien, jërëjëf docteur.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm di la ñaanal kenn lu jàmm.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Professeur Ndiaye, seetlu gi bees bi, macha Allah, naam, waaye li ñuy tiit rek toujours mooy ñi nu ko seqal, ndax ñun dañoo nekk ci àddina comme ñëpp, ci nit ñi dañuy dem ak a dikk.
Jërëjëf El Hadj Assane, dëgg la, loolu moom mooy li ñu yàgg wax rek. Xam nga ni nit ñi di bouger, noonu la microbe bi di bouger, en voyager ànd ak ñoom. Donc li docteur Ousmane wax am na solo lool lool, parce que xam nga dëkk bu nekk tey yaay xool nooy organiser sa système, yaay xool nooy defee ba li def li gën ci yow, li la gën a aar. Donc ce qui fait que effectivement yaa ko junj sax, yaa ko junj yow ci par rapport aux frontières. Yëpp je pense que tey la war gën a tar, parce que El Hadj, je pense que ni nga ko xamee la ko ñu bëri xamee. France ak Europe, waxuma en tout cas Europe du moins ñi ñu ci bëri bokk. Ñu ci bëri ñu ngi wax ay affaire cinquième vague. Que tegu na. Dëgg exemple fan yi passé rek waa France ñu ngi ci wax. Que vraiment et cetera et cetera, te à l'unanimité lañ d'accord mooy na gars yi ñàkku ji. Et c'est pourquoi, comme ni nga ko waxee léegi, gis nga El Hadj, je pense que am na ñoo xam ne tey ñu ngi def seen wàllu ci yëf yi ni ñu ko defee. Ni ñu koy defee tous les lundis, keneen di ko defee noonu. Te boo xoolee xalif généraux yi, ku mel ni ku tedd gi sëñ Babacar Sy Mansour, je pense que fan yi ñu wees, su ma juumul, waxati ne ci ñaax doomu aadama yi ñu ñàkku ji. Donc ñoom xalif yi, en tout cas kër diine yi, muy jàngu bi, muy jullit yi, fu ñu amee occasion rappelé na nañ ñi. Donc je pense que bu ñu leen toppee ci loolu, képp ku am kaddu di ko rappeler, je pense que tey foofu la affaire bi nekkee, parce que en réalité vaccination bi du Sénégal du feneen, mais ñëpp gis nañu sooxe na. Pour mu jugaat, il faut que en réalité nit ñi dugaat ci. Te nit ñi pour ñu dugaat ci, il faut que ñu leen di rappeler par rapport à ça. Wax nga ko, yaa ngi koy wax chaque fois, tu le rappelles chaque fois, yëf yi jeexul, xaajugul jeex. Ñaan nañu Yàlla nag mu jeex. Mais aussi Yàlla bay sa tool. Te boo bay tool bi du dara lu li nga xam ne acte pour man dafa war nekk aujourd'hui acte citoyen. Loolu laa jàpp daal. Mooy loo xam ne peut-être que yow sax même boo ko gëmul wala arrangé wu la, mais nga xool ne ah, askan yëpp nag arrangé na leen, te loolu la ñu wax.
Njariñal askan wi yëpp.
Boo nekkee ci dëkk, alaaj, da nga war a xool li arrangé dëkk ba ak li dëkk bi di doxee. Nga même bu fekkente ne yow d'accord ak loolu wala gënu arrangé wu la, mais xoolal ñi dëkk bi di arrangé. Surtout que ñi am kàddu di ñi yaakaar leen ci bépp fànn, nee ñu noonu la. Te ñëpp nag doo mën a mën nañoo juumandoo. Donc man, pour man, par rapport à ça, on doit le faire au niveau du pays, mais également insister également au niveau des frontières. Et c'est là, c'est l'État qui est interpellé. Lu mu mën a def ba yokk surveillance bi, nañ ko def, parce que en réalité waru dara, waratuñoo bett, surtout que wax nga ko jamono ji rassemblement yi commencé na bëri ci lu bari ci lu nekk. Donc bu ñu naagu daal. Bu ñu naagu, waaw, bu ñu naagu.
Ñu wax maintenant ci wàllu kër docteur ak gëstu bi ñeel feebar bi, recherche scientifique bi, parce que lii tamit xanaa du jàngoro kese. Waaw, yàgg na trop gars yi déjà même ñi ñàkk woon benn ñaar, ñu ngi naan ñett ba ñeent. Finalement, est-ce que fooguloo la ma fa waxoon ni jamono rek fii léegi fexewuñu ba naxtaan waa Chine, ñu wax nu lu nu ba ci jaww ji? OMS fii léegi dem fexewuñu ubbi bunti waa Chine yëpp ba xam lu xew, dinañ yàgg wër-wërloog mbir mi.
Ala kulli xaal, ala El Hadj Assane, il faut que gëstu bi moom ak sa waxtaan bi ak investigation moom mënut a ñàkk. Et à tout moment ak fu nekk, muy Chine moom fu mu nekk, il faut que loolu moom mu nekk lu nga xam ne lu rigueur. Mais nag li may dalale xel mooy dëgg la, Covid bi ñu ko fi wax 2019, la fin 2019 ak tey ñaar ñett am na ay jàng. C'est vrai que liñ ci dépensé ci moyen, buñ ko dépensé woon ci yeneen jàngoro jiit yu mel ni tuberculose, yu mel ni HIV bi, yu mel ni palu bi ak yeneen ak yeneen, kon yooyu gëm naa ne dem nañu bu yàgg. Mais pour rappeler rek que ne mën na am yéex na yéexul, jàngoro yooyu ngay gis yu ci bari am na lu bari lu ñu xamagul ci ñoom. Yàgg na ay dizaine d'années, ay 20 ans ñu ngi ciy dund. Mais am na lu des. Maintenant foofu.
Mais bii ni mu laawaale àddina yëpp kay moo nu jaaxal.
Mooy particularité bi ak moyens yi ñu ci dugal. Dafa laal ñëpp ci àdduna. Tey muy pays riche, pays pauvre, muy ku Yàlla mayul doole ak ku Yàlla may doole, yéen a ci am. Muy également ci wàllu alal ji ñu ci def, gëwuma ne mos nañ ko def ci àdduna ci jàngoro.
Ay milliards ngay dégg chaque
Mais moo tax nag ñu war a xam ne nag tout ce qui est bizarre cache quelque chose. War nañ xam ne am na lu xew ci ginnaaw. Kooku même tu n'as même pas besoin nga de nekk scientifique, am na lu xew de.
El Hadj Assane, kon loolu kenn mënu ko puus. Li nga wax ni kenn mënu ko puus. Mooy te surtout que ba léegi gaa yi ngi werante entre états yi pour ñu xam leen moo xew. Maintenant am na loo xam ne peut-être que daf ñuy échappé. Mooy li ñuy def seen biir ba fenn fii, parce que am na foo xam ne pouvoir la boo xam ne ñun daf ñuy dépassé. Mais li ci am solo mooy ñun ñu koy rappeler. Et puis ñuy wax ne on doit savoir tout, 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 parce que loolu mooy arrangé ñëpp. Parce que Am na foo xam ne ci jàngoro nëbb nëbbal bi wala am na loo xam ne bëggoo ko wax, parce que amul pour man romb weesu nañu lu war a woon def lii.
Dëgg la.
C'est-à-dire que li ci am solo mooy wax ñu teg kaaw table lépp leer. Muy les états, muy les équipes de recherche, muy les personnes qui sont en charge de tout. C'est-à-dire que nëbbante lu mu tant que am na lu ñuy nëbb rek. Xaw ma am na lu tant que.
Mais le risque, professeur, mooy yëngu-yëngu yi mu nar a yóbbu àddina ci wàllu penc, les troubles sociaux. Déjà rek gis nga, damay bañ a juum, du ma tudd dëkk ba, gars yi bu ñu geste barrière yi ñuy bañ rek tax na fa ñu ngay jaamaarloog alkaati yi. Mais loolu sax moo gën a tuuti ci bu ñu demoon ba mu gën a loofal suñu économie, xiif am. Mais bu boobaa mar day im. C'est des choses yoo xamante ni doo def rek politique de l'autruche, ñoox sa bopp bi ci suuf rek bañ ko gis. Da nga koy teel a sóoraale, gàttandu ko balañ faa egg, ndax ñàkk moom jigul àddina.
Non, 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 jigul àddina. Te boo xoolee même les ñoo xam ne ñu ngi ci parmi les trois puissances au niveau mondial yu mel ni Japon. Boo xoolee li ñu def tey bërki démb ci, en tout cas ñu koy wax dañ koy def ci wàllu dimbali seen doomu aadama. Loolu te ba ci waa ak Japon sax am na ñoo xam d'accorduñ ci. Te ñoom am nañu moyens yi ñu ko defee, mais
Sàggantuma la ñi nga xam ni bu ñu añee tey du ñu reer.
Waaw, te ñoom ja liñ ci dugal ci xaalis, nee nañ mosuñu ko dugal bi Japon nekk Japon ba tey. Parce que Covid bi moo tax. Ak yeneen dëkk def nañ ko. Ce qui pour faire que aujourd'hui il devient important et capital. Les questions vraies, les gens ñu posé ko.
Vraiment.
Question yi nga xam ne moom mooy leer mbir mi, loolu on est tous d'accord que dañ ko war a poser sans ambiguïté et sans dara amul, et puis sans loo xam ne daal war na mën na am loo xam ne ëllëg mën nañ naan diwa war a doon def ni. Non, nañ ko poser pour que clarté am.
Vraiment.
Am ñu dem ñu fàttali ci ginnaaw.
Ca bu ñu ko doon def sous forme de ay réunion d'urgence lay doon. Xam nga léeg-léeg benn question politique am ci àddina, mais na ca kàngam yi G7 nangam dajee jël avion kër la mu leen di jaral. Mais lii moo gën a dangereux ca ku ne di ne yàgg di xool sa morom.
Non, bokk te bokk alaaj bokkul sax, kii dafa touché dundu doomu aadama yëpp. C'est-à-dire que tey dafa dem bu demee ba li ku ci nekk même ci au niveau religieux. Mu dem ba yow sa diine bi nga xam ne bu yëpp jeexee moom moo lay jiite ci àdduna. Ñu ne la ñi doon aj daaw ak daaw jéeg ñëpp mënatuñoo dem. Ñi nga xam ne dañoo war a di voyage mënatuñoo dem. Population yi li ñu waroon liggéey, c'est-à-dire que aujourd'hui est usines yu bëri tëj nañu. Ku tukki fan yi xam ci yenn dëkk yi nga xamoon demaat fa, da nga xam ne lu bëri wàññeeku na.
Moo tax ma ne am na lu tënk àddina wala am daa am ñu bëgg a jëmee àddina ci beneen yoon léegi, mais am na lu xew daal.
Et loolu nag mooy comme yow ñun lu ñu mën a wax mooy wax am lu ñu am kàddu mooy ñi nga ñi nga Àdduna.
Voilà.
Ñooñu effectivement je pense que lu ñu bëgg mu leer dina leer. Moi je pense que les scientifiques, il y a des scientifiques qui sont indépendants aujourd'hui. Ñëpp xam nañ leen. C'est-à-dire que bu ñu leen engagé te ku ci nekk nag jël conflit d'intérêt te ko fële. Parce que aujourd'hui également il faut pas oublier une chose à l'agir. Conflit d'intérêt moo indi problème àdduna lu bari. Ku ci nekk yaa ngi xool li arrangé sa réew ak li arrangé sa usine ak et cetera ak say peuple et cetera. Loolu tant que pousse ñu ko ñu def le monde comme un seul pays. Def les états comme un état. Xool humanité bi comme une seule personne. Je pense que bu ñu ko defee. Waxum parce que aujourd'hui c'est pas le problème de la Covid-19 qui se pose. Mais lu mel ni Covid-19 dootu amati. Parce que xamuñ dëggantaan moo bu fekkee sama aqulaay taala rek laay wax. Mënu ma ne leen lii ko indi, lii ko indi. Su ma ci waxee dama wax lu ma neex. Ay supposition nga ci am, ku nekk ngi wax. Mais je pense que bu ñëpp defee li ñu war a def lépp, je pense que solution mën na am ci lu leer.
Dëgg la.
Et puis ëllëg lu mel ni doon amati ci àdduna, wala buy amati sax ñu teel ci jóg anticiper ko ba nga xam ne dañ ko mën a maîtriser, parce que li ci faatu bëri na. Li ci loru bëri na ci doom.
Dëgg la, dëgg la. En tout cas daal ñaan Yàlla mu teel a jóge ci àddina ak suñu réew yi. Ndax dañuy olof day wax yu am solo yu gàttalee léegi gis nga njaboot jàmm ko jig de. Gars yi bu nu xiifee fii, ah Afrique gi noonu, jeunesse bii nga fi gis yëpp mooy les conséquences njeexite yi la de. Waaw, bu fekkoon ni Covid duggul ci àddina yàq fi emploi yu bari, am na borom kër yu bari yu sëngeem ca comme ni ma koy waxee, Sénégal yi dafa am dignité, doo génn di ko jooy fenn. Waaw, da nga koy wekk suñu borom rek, mais ñi ne ci tiis ak naqar bari na ci àddina, bari na ci Sénégal également.
Gis nga, dëgg la, àdduna El Hadj daan na am ay yëngu-yëngu ci dëkk yu bari. Mais boo amee tegu xool toog seetlu tuuti weer yi ak at yi ñu génn, 2 at yi.
Li dëkk yi di yëngatoo ci population yi di jóg parfois ci fu ne. Li ko lëmb li ci bari bari mooy problème ñuy dund.
Dëgg la, pauvreté bi rek.
Kenn mun exactement pauvreté bi, ñàkk bi.
Ñàkk rek la, du leen.
Kenn mënu ko génne, kenn mënu ci génne Covid bi ak également.
Da ko empiré kay, da ko gën a xóotal moom.
Da ko gën a xóotal. Gën a indi frustration.
Oui.
Parce que li dëgg-dëgg mooy loo mënoon élage yow tey démb mënoo ko tey.
Dëgg la.
Loo mënoon démb mënoo ko tey. C'est ça la vérité. Muy man muy sama morom, lu ñu mënoon démb mënatuñ ko tey parce que loo doon liggéey, loo doon def, am na loo xam ne mënatuloo ko. Te ku ci nekk tey tal nga sa bopp.
Maa la ko wax.
Ñenn ñi li tax investir nañu parce que xamuñu affaire bi fu mu jëm, dañ li ñu am as néew denc nañ ko.
Oui.
Et cetera, et cetera. Et c'est pourquoi pour man, comme yaa ngi gis yu mel nii et puis ci dëkk yi y a des élections, y a lépp a ngi xew ci àdduna, ñii ngi kii nii, lépp lu ñu mën a def ba loolu ñu jiital ko ci waxtaan. Ba am opinion wu ñi ñu war a liggéeyal, ñi war a yilif, opinion wu ak avis ñi, parce que c'est important nga toog fenn nga bind sa programme, c'est bien, mais c'est toujours important population yi ñu laaj leen parfois aussi lan moo leen gën a arrangé.
Oui.
Te je pense que bu ñu ko defee dinañ am réussite bu ñu jëlee seen nguur, bu ñu am bu ñu leen joxee dara Yàlla dina leen may, parce que population bu leen nee lii laa bëgg. Nga saytu ko, am nga expert yoo xam ne mën nañu xam rationalité bi, logique la ak logiqueul wala faisabilité bi. Bu ñu ko defee ba ngeen tënk ko, je pense que lu bëri mën na soli te lii kenn mënu ko cee génne en réalité. Par
Ah oui, ci gàttal bala nga ne naam ne fa.
Bala nga naan naam ne fa.
Mu ngo, jërëjëf professeur.
Jërëjëf El Hadj, nuyul ma ñëpp.
Danañ ko dégg Ndiaye, très bonne journée.
Di la féliciter, di la encourager.
Merci encore une fois professeur, jërëjëf professeur Daouda Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Docteur Ousmane Gueye na ko noonu, di ñaan suñu borom def jàmm, waaye it ndimbal da cay fekk loxo borom. Waaw, ñu li ëpp solo, n'est-ce pas, l'actualité des actualités mooy wàllu lii di mbas mi nga xam ne dafa wër àddina, yàq activité yëpp nag. Ñu bari nañ daa yëngoo ko lañ daa am amatuñu ko. Balaa mu fi gën a jéggi dayoo nag, àddina nañ taxaw xam d'abord lii lu mu virus bi, ensuite nees ko mun a xeexandoo. 9h ci RFM wala 9h yu manqué 2 minutes.
Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko. Ma yokk di la doole disco waay set setooy ni set.
Jërëjëf Ablaye Diop ci technique bi. Ablaye ngi wóobali rek, dafa bokkoon ci marathon bi démb, marathon Dakar bi. Bëggoon naa bokk nag mais damaa amoon yitte. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Bawol rek la ñu waroon indi ci marathon bi, ñu waaxu tuuti.
Non, Alaaji nag war na cee bokk nag.
Damay bañ ma ne fii nuyoo ak a jàmm santé ba keroog may egg, xam nga man moom.
Waaw, du mën a déet, xam naa boo ci bokkoon na moom.
Ah, di jàdd di nuyu nit ñi di rayaale temps parce que tàngoor bi metti na di Ndakaaru.
En tout cas daal ñu ngi lay ndokkeel baax di la ñaanal moom.
Jërëjëf Mbaye.
Te it wax ji nga wax docteur Ousmane mu wax ji am solo nga ko wax.
Ey, xam nga dara, gis nga nit ñi balaa nga ne naam ne fa, nit ñi li ñuy tal yëpp di ko wax ay faloo xëccoog nii.
Wallaahi la si, wallaahi la si.
Baax na, nañ dem rek.
Violence bi gën a garaaw daal mooy lii nga xam ne moom lañu dégg ma ci àdduna si yëpp te xamuñu kañ lay jeex. Xamuñu lu ci xew, xamuñu lu ci ne.
Waaw.
Dañu ko war a lu ñu tul ba xamuñu lan moo ci ne. Vraiment loolu moom kàddu yu am solo la. Di la ndokkee la, di la indil ziar bu waa soote gépp nag, parce que ñoom xam nañ ne yow yaa ngi leen di jàppale.
Alhamdulilah. Jërëjëf.
Tey lu nu war a waxtaanee la, lu nu war a jàpp la.
Waaw, def nañ ci débat de loolu moom.
Non, ñoom di
Àll bi moom diggante baykat ak sàmm moom jàmm rek a ci xaj. Waaw, nit da ngay xam fu sa njariñ ne.
Déglu nañ débat bi même keroog dama insisté ba sonn, mais xam nga ligne bi xawoon na sant.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi lay ndokkeel nag baax di la ñaanal.
Merci beaucoup.
Parce que li am solo daal mooy ab dëkk moom boo fa dëkkee, da ngay wax balaa ngaa àtte. Ndax moom toogal fii ku la duma ma duma ko wóorul. Toogal fii kenn du la duma moo wóor.
Dëgg la.
Loolu la ñu Pape Moustapha jëfal fii ci Mbàkke Bool.
Am na solo.
Dañ koy ndokkeel di ko ñaanal bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Di la gërëm, jërëjëf.
Jërëjëfati xaas, jërëjëf. 88 628 14 14, ñuy ziar bu baax Mbaye Diouf, chauffeur ci RFM, fekk baax ca Touba Toul la. Asalaamualeykum.
Asalaamaaleykum Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ah, maa ngi lay ziar bu baax, di la gërëm, di la sant.
Jërëjëf.
Comme ñu la waa réew mi yëpp gërëmee di sant noonu sa liggéey.
Alhamdulilah.
Waaw, dafa am lu ma bëggoon wax rek ci problème vaccin yi.
Waaw.
Jël ay vaccin yi di ko denc, nit ñi nanguwuñ ko vacciné, ñu jël di ko sànni. Mais troisième âge yaa ngi fi ci boppam, seen immunité demewul noonu, mais nañ wax peut-être ñu jox ñu troisième dose, ñun nangu nañ ko.
Très bien. Waaw.
Ah, loolu de laa nu woon rek naa la ko wax. Su fekkee ñoom nanguwuñoo kii troisième dose.
Dëgg la.
Jox ñu ko bala ñoo yàq vaccin yi. Waaw.
Xalaat bu am solo
la. Li ngay taxawoo askan wi nag, sunu borom ci boppam moo la mën a fay, Yàlla la fay lu kawe sa njort.
Amin, ñu bokk lépp, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf papa, jërëjëf. Am na solo xalaat bi, ñu gën a protéger suñu mag ñi, comme ñenn ñi foog ni ñoom dañoo am kàttan wala ay ndaw lañu wala ñoom yëf yu intéressé wu leen, mën nañoo sàmm seen bopp, ñu sàmm suñuy mag, c'est très important. Bu ñu mënee xool ay politique rapprochement, ay points avancés, noonu lañ ko tuddee ñoom ci waa Kër Docteur, jéem a ñàkk mag ñi, defal leen troisième dose. Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Waaw, sëñ bi.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, Oumar Sow Fuladu.
Jërëjëf Omar.
Waaw, dina ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, vraiment di la ñaanal toujours Yàlla aar la, aar sa njaboot. Vraiment Sénégal yëpp kontaan na, rawat na ñun waa Fuladu kontaan nañ trop si Alaaji Assane Gueye.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf Omar.
Vraiment man day tey dinaa ñëw si affaire vaccin yi, dinaa si ñëw, mais plus particulièrement affaire ci foire bi. Xam nga foire dina ubbi à partir de 6 décembre bu soobee Yàlla ak Yonent bi. Xam nga 2 at nii foire amuloo, lan moo ko waraloon? Mooy mbas mi. Donc dem na ba actuellement nag wàññeeku na. État bi jël na tous les moyens pour organisation foire bi. Te selon information yi ma am actuellement, foo fële si foire ba Dakar, am na ci un centre de vaccination ci avancé bi ñu fa teg. Uniquement pour population, képp ku ko dem foire, ni nga dem foire laa la wax. Vaccination bi mu ngi dox foofu noonu ci organisation yëpp actuellement ci yembu na. Li ñaaxaat nit ñi rek. Alaaji Assane, nit ñi nañu dem vacciné wu. Vaccination bi c'est gratuit, doo fay dërëm. Li ngay fay foofu moom mooy temps bi ngay perdre foofu noonu laa la wax. En tout cas au niveau du Fuladu laa la wax, professeur Moussa Baldé laa la wax.
Sax loolu.
Exemple rek laa la wax. Cela veut dire perte de temps. Président conseil départemental Moussa Baldé taxaw na fii laa la, képp koo xam ne bëgg na vacciné wu laa la, boo demee si centre bi, ci centre santé yi yëpp di mën a vacciné wu. Encore ñi war a dem foire ba, professeur Moussa Baldé préparé ne lépp loo xam ne mesure d'accompagnement, jox na leen moyen lu ñu xam ne lu ñu wax ànd si fale si foire mooy.
Merci Omar. Omar.
Vraiment.
Jërëjëf. Jërëjëf, ñuy ziar waa foire bi yëpp, rawatina seen njiit, njiital CICES Ablaye. Souvent dañu naan njiitu foire bi, njiitu CICES la, le Centre international pour le commerce extérieur du Sénégal, muy directeur général Saliou Keita ak toute son équipe. 6 décembre la ubbite foire bi. Am nañu nag ñoom foire mbàjj rek lañ ci xalaat ca foire, ay ndaje yi am solo ci wàllu koom, wàllu B2B, échange yi, yéen ñi am ay produits ki njaay ak ñiy wër partenariat, loolu lépp am na fa, du rek ki mbàjj. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum sëñ Assane.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi siyaar bu baax, naka tey?
Sant Yàlla bu wér.
Naka fan, yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Man la Ousseynou Traoré, dëkk Ndar.
Ousseynou Traoré ca Ndar, bisimilah.
Waaw, ab chauffeur la rek, chauffeur.
Ah, chauffeur kay, chauffeur am na solo de, nga ne chauffeur rek.
Waaw, maanaam fi ke Sénégal yi teg rek laa ko teg. Waaw, ndax barki démb samedi.
Waaw.
Dama jóge Dakar. Di jóge Dakar di ñëw Ndar.
Waaw.
Génn Tivaouane ci routière gendarme yi nekk foofu. Routière yi teg ma fa lu métti, def ma lu ma métti. Ma amul ma métti lool ba ci kanam Yàlla. Ñàkkal ma ful la, ñàkkal ma fayda. Jàpp na ma, sos na ma, sosal na ma, def ma lu ma war, maanaam wax na loo xamante ni ci amut. Man ma boole la ma neex la ma naqar yëpp, génnee sama xaalis. Dem ba si beneen collègue am bi, ni ko kan mooy daglu si, mun ma kan moo la jàpp, man nga kee, mun ma kee la jàpp moo la daglu si, ma nga kee de dafa séq ak man loo xamante ni si te ni mu mel noonu laa mel. Su ma demee leneen mën na xew sama diggante, moo tax nga bëgg dox sama diggante ak moom. Waa ji dem ba si moom ni ko jox ma big bi nga aal ma permis.
Oh là là, ñu ngi jégalu vraiment, dafa mel ni waxtaan wi eggul, ndax doon na nettali lu mitti lu mu wax ci version am lu ñu ko def, waaye nga taxaw ni nga war a taxawee rek. Nit moom ku mu mën a doon, Lu mu la def, boo gisee ni teguwul ci yoon, benn nga dem ci yoon wala nga bàyyi ko suñu borom mi nga xam dara ump ko. Moom nee na il est le meilleur juge parce que dafa xam lépp. Waaw, te loolu mooy li ne moom mooy attekat bi gën te gëmmul nelawul. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum. Ablaye, serveur bi la wala gars yi mel ne sama crédit yi nga xam ne day xaw a gàtt lool. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
El Hadj Assane, ñu ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Lawder.
Waaw, bisimilah.
Medina.
Lawder.
Waaw, Lawder, waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, nekk président wu Medina ñëpp. Waaw, di woote jàmm ci élection yi. Waaw, ndax dañ na fii Medina dafa am ñu fi jàngat. Waaw, élection yi commencé, ñu ngi sentir ay violence yu ndaw a ndaw. Te ñun mouvement bi, Yàlla daf ñu dimbali, ñu ngi judd ci biir élection yi. Yi ñuy waajal. Waaw nag, bokkuñu ci benn parti. On fait un politique de développement. Développement de notre localité.
Yokkute moo leen tax a jóg.
Waaw, li ñuy njëkk a xeex nag mooy ci élection yi ñu jëm, muy insécurité bi ak violence politique bi.
Yéen continuer leen sensibiliser rek, dugg leen ci kër yi, wax ak borom kër yi, wax ak seen njaboot yi, xam nga. Gën a yee nit ñi. Xam nga nit ñi parfois da ci am ñoo xam ne la ngeen di foog amul de. Nit ñi dañ leen di nax, di dañ leen di gëlëmal, yeewuwunu. Mais bu ñu leen yee ci mbir yeeg na muy tëddee ak ñiy wax ak ñoom ñooy ñan ak nan la mbir di mujjee, saa su ne danañ ko teg ci cadre élection kese, jóge fa doxi seen soxla.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Waaw, ci loolu daal lañ nekk.
Am na solo, incha Allah.
Waaw, ñu bëgg nag ku ñu si jàppale, jàppale bu baax a baax.
Incha Allah.
Ni ngay def, El Hadj Assane, kontaan nañ ci.
Yow jokkool ak Ablaye Diop, ñu xam mouvement beeg seeni coordonnées rek, dinañ leen boole ci waxtaan yi, ndax yéen ñu am solo ngeen.
Incha Allah.
Ndax ñun jàmmi Medina mooy sunu jàmm, ndax ñun fi la ñu ne biir Medina RFM. Bu xeer yi jibee, dañuy jël suñuy bagage dem.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla na fi jàmm sax.
Ok, jërëjëf. Ñu ma ci yokk dara. Dañ dégg benn waajoo xam ne ci Sénégal la bokk. Mu nekk mu yor parti bu mag. Élection yi passé présidentielle, mu wane woon lu rafet. Ñu dégg tey mu véhiculer benn message boo xam ne neexuñ. Parce que mënuñu ko woo ci jàmm. Mu ne du signé. Waaw, loolu day wax joo xam ne na ko bàyyi di éviter. Parce que ñi koy déglu ay xale lañ. Te xamuñu. Te xam nga ndaw, pour lijjanti ko day met. Daa am âge boo xam ne boo ci tollee, pour ñu redresser la day met. Da ngay yaakaar ne sa kanam rek mooy dëgg. Kon nay véhiculer ay message yu rafet.
Jërëjëf.
Ci jàmm na ñëw ci jàmm rek.
Oui, jërëjëf, jërëjëf Der, am na solo. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di ñaan waa Médina ak gox yeneen yëpp, waa Thiès ak fu mu mën a toon, ñu xam ne rek ay élection kese la. Yàlla xam na ni Ablaye, nit da nga yeewu. Waaw, gox goxaan ay mairie, mairie la, dañuy tànn mairie, développement local, gis sunu maire, dëkk ak moom, di ko mën a wax suñuy soxla. Loolu kese la, sànni seeni xob, kii gagné, kii ëppalee xob jël ko ba beneen. Du leneen nag. Ku ko teg feneen nit ba loru ci, mbaa nga patt ci làggi, mbaa nga dee, ah Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye ndimbal da cay fekk loxol borom. Yàlla ba mu ñu joxee xel la wàccu ak ñun, na ku ne jëfandikoo sa xel, ni ko monseigneur André Guèye waxee sànq, ñu koy rafetlu bu baax. Da leen xool programme mu nit ñi ak nit ñiy wax ak yéen. Waaw, nit kiy wax da ci am solo. Nit da ngay méngale ay waxam ak i jëfam. Waaw, 88 628 14 14. Asalaamualeykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa El Hadj, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Man la Ousseynou Fall Fuladu.
Jërëjëf, bisimilah Ousseynou.
Vraiment maa ngi nuyu d'abord sa invitation bi, Daouda Ndiaye.
Ah, très bien, merci.
Bu baax la vraiment, ñu ngi jàppale islam bi, jàppale taalibe yi.
Dëgg la, ndeysaan.
Man de tey li ma wax si wàllu taalibe yi. Man souvent damay dégg homme politique bi lii la def, lii la def, lii la def. Mais man gis naa dégg vraiment homme taalibe bi lii la defal taalibe yi. Ay daara lay samp, ay taalibe lay jënd.
Maanaam ci seen programme boolewuñ ci programme mu daara ñoom. Waaw, xamuñ lu ñu leen war a defal.
Boolewuñu dara si wàllu taalibe, si wàllu diine yi. Man souvent li ma dégg, homme politique bi la ñu invité, indi na ay maillot, def na ay kii, def na ay kii. Mais nag jàng nag, gars yi bañ a fàtte nag jàng nag, surtout si wàllu diine bi. Sénégal nag vraiment suñu base bi si diine la.
Am na solo, dëgg la.
Nañu jàppale tamit si taalibe, nañu jàppale tamit si diine bi te Yàlla tax.
Oui, am na solo.
Man de loolu laa jox la. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Ousseynou, am na wax nga lu am solo. Daara yi ak njàng au delà xam-xam fu ko waaye mën a suuxatee rek. Waaw, àddina nag du sek Sénégal kese.
Waaw, politicien musul bëgg nit ñi yeewu. Dem leen ngeen jàngi wut xam-xam. Bu ko defee bu ñuy wax ak yéen danañ leen respecté, respect goo xam ni discours yi day méngoo ak yéen seen personnalité. Dina am yu nit dootu la ko sañ a tiim di la ko wax ndax du foogati ne moo la gën a yeewu. Parce que day xam ni le niveau il est là, yeewu gaa ngi fi. Bu ko defee mu doon ànd nawle comme disent les autres. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Waa ji de Ablaye day déglu rajo bi waaw. Doo ñu baal nga fay rajo bi sëñ bi? Da ngay wax ci téléphone bi.
Salaamaaleykum.
Fayal rajo bi nga baal ñu.
Naa def.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naa def.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ana waa kër gi?
Ñëpp a ngi fi. Yow la?
Waaw, maire yi de ñun dañoo defe ne ñun maire yi buñ ko dee kii ñi dëkk ci gox goxaat yi maanaam xam seen maire yi ñoom war nañoo mën a xam maire yi ki baax ci ñoom. Ñoom ñu jël ko. Ñun de suñ maire yi Daaru Marnaan maam Thierno ma fa nekk. Ah, baax na ci ñun te buñ sañoon ñu bàyyi ñu ko fa waaw.
Ah waaw, élection yaa ngi ñëw. Rocceeku na ci téléphone bi. Élection yi la tànneef li incha allah 23 janvier 2022 ci urne yi la. Waaye violence moom ku ca mën a wax rek mu bañ a am moo gën. Waaw, du ay sawari waxanu koy waxloo ay dadul yem ci bopp borom Ablaye. Mën ngaa tukkee fii Dakar na maa ngi dem Bambey romb ay woo xam ne sa yoon newu ca woon. Waaw, xeer dal la. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Asan.
Kooku?
Adama Diouf Kokki, Daaru Salaam Kokki.
Ah, sëñ Diouf, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, naka yi tey?
Alhamdulilah.
Bàyyi la ngeen jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi sant bu wér waaye Diouf.
Waaw, ñun de dafa amoon benn jafe-jafe boo xam ne daal mooy sunu jafe-jafe, ñu bëggoon koo yegg ci mboolem Sénégalais rek pour ñu dégg ko. Waaw, ndax daal Daaru Salaam Kokki mi ngi nekk région Diourbel.
Waaw.
Département Bambey, commune bu Réfane. Mais daal wax dëgg Yàlla ñoo am jafe-jafe ndox bu baax a baax a baax, yàgg na trop nag. Ndox daal wax dëgg Yàlla moom mooy sunu jafe-jafe moom depuis ay at a ngi ni ñu ngi koy jooy, mënuñoo fexe fexe ba ndox daal am ci dëkk bi. Beneen bi mooy su diggante sàmm yi ak béykat yi.
Waaw.
Waaw, dañoo gis ne daal fii daal sàmm yi dañoo commencé ñëw ci àll bi. Maanaam commencé di yàqal béykat yi, te loolu buñ ci teelut a wax rek. Mën naa andi ay jafe-jafe yu méttee méttee métti. Te loolu nag damaa foog ne jot na autorité yëpp teel cee jug, teel cee wax bala moo ëpp ay loxo.
Surtout autorités yi faree foofu, autorité locale yi foofu. Ñoom ñee foofu yëg nañ ko ñoom.
Ah, ñun de wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jootu, mais képp koo xam ne wax nañ la ko rek, li nga ciy teg mooy mënuma ci dara.
Ah bon?
Xam nga béykat bu béy toolam ba pare maanaam nekk ci wàllu bàcc ak ay déqeeg ay ñoom seen yooyu, maanaam nit ñëw sàmmee ko tamit, xam nga loolu neexut. Te nag ñun suñu jigéen ñi ak suñu góor ñëpp mënatuñoo nelaw parce que gerte gaa ngi ci àll bi, ngooñ maa ngi ci àll bi, te wax dëgg Yàlla sàmm yi ñëw nañ te xamuñ tamit nu ñuy def.
Dëgg la, dëgg la.
Te mënoo nag maanaam bay ba pare guddi jot nga nekk ci àll bi di ko garder.
Di ko garder te dafay metti. Léegi ñu ñaan nañ ñaan kilifa yi rek ni nga ko waxee ñu daal di ko jéem a régler waxtaane ko ah.
Waaw, loolu daal moom ku ñu ci mën a dimbali daal te Yàlla tax bala moo andi coow. Parce que bu coow asee am rek maanaam day ëppi loxo daal.
Kenn du ko mën a tax a arrêté ti. Waaw, jërëjëf, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jërëjëf. Jërëjëf Diouf, am na solo woote boobu. Ñu ngi ñaan autorités yi vraiment, di ko ñaan monsieur le président de la République, parce que da ci am ay kilifa yu am Ablaye doole du ñu jóg tant que ñoom jotuñu digal ca kaw xëy na. Ñu ngi ñaan son excellence le chef de l'État président Sall mu daal di enquête lu gëstu lu ci loolee xew ci àll bi ci yenn gox yi. Du ñu tudd ay diwaan, mais am na ci diwaan yoo xam ni ñu ngi ñuy wax souvent ni que di ñu ko signaler, baykat ak sàmm dañuy réeroo ba ay xeexoo ba ay taal ay tool ak yooyu. Waaw, waxoon naa ko nag moo gën xamoon naa ko. Ñu ñaan suñu borom def jàmm. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen saa su ne. Ci kanam tuuti ñu wéy ak yéen ci programme bu RFM. Jërëjëf Ablaye Yacine na ko noonu ak la réalisation Malal Junior Diagne, Hadj Ndiogou Diène. Ñu yendu ak jàmm.